Ñun ñi fi dajee ñëpp, jàpp naa ni lenn képp moo ñu fi dajale, muy réew mi. Kon nag day baax bu lii amee ñu def ab fàttali fi réew mi jóge ba fii mu yegg si tey. Parce que damay wax ni Sénégal bu fekkoon garab la, yàgg naa tóortóor mais musulu meññ. Ndax saa yu demee ba tóortóor rek am saay-saay su jàpp ci ay bànqaasam gësam ko mu rot. Tóortóor yooyu ñu gësam mu rot, ku ci mel ni président Mamadou Dia ci la bokk. Ginnaaw digganteem ak Senghor ak complot état, fexe nañ ba sacrifier ko ba sénégalais yi jariñoo wuñu xam-xamam. Waaye tóortóor yooyu ñu gësam mu rot, ku ci mel ne Cheikh Anta Diop ci la bokk. Ginnaaw bi mu sacrifier temps bu bari ngir servir réewam, moom itamit saay-saay sooy si sacrifier nañ ko ba sénégalais yi jariñoo wuñu xam-xamam. Waaye ba tey tóortóor yooyu ñu gësam mu rot, ku ci mel ne le jeune révolutionnaire Omar Blondin Diop ci la bokk. Ginnaaw bi mu joxee boppam ngir servir aw askanam, sacrifier nañu ko ba jël bakkanam. Sénégal nag moo wax ni Yàlla tàccu na leen ñetti yoon te feccuñu. Bii nag mooy ñeenteel bi tàccu bi di Seydina Ousmane Sonko. Ndax ginnaaw bi loolu lépp amee, dafa am ku fi nekkoon muy président Senghor. Parce que damay wax ni Sénégal moom ay préfet de l'État la yàgg di am, waaye chef de l'État moom Sénégal mi ngi koy dooru am. Parce que ni ñu daan gouverner réew mi day aju ci kàddu nguuru France. Ci loolu la ñu nekk di souffrance. Ba 19 mars 2000, Ablaye Wade sunu maam ñëw dig ni ñu bu ngeen ma falee Sénégal danaa ko soppi comme Paris. Ana wax jooju tey ci mbalit mi lañ koy fore. Ba 2012 askan wi dëkk ci souffrance. Ba 2012 ku ñuy wax président Macky Sall ñëw ànd ak ay moroomam di laaj, ñu xañ ko, ñu xañ ñépp jox ko, mu fekk fi ay gor yu set wecc ñu fal ko. Mu wëlbati ko ba nguur jàpp ko ak bew, mu takk buum sunu baat bëgg noo defi jaam. Am ku jóg nag muy gardien de la révolution Seydina Ousmane Sonko ni ko déet. Mais bi ko Seydina Ousmane Sonko ne déet, wolof day wax ni benn benn lam du tàcc. Dafa am ñu àndoon ak moom ñi ko déet, muy sénégalais yi, muy ñun ndaw ñi. Déet jooju mu indi baat tegal ñu muy gatsa gatsa. Gatsa gatsa du saaga de. Gatsa gu njëkk gi li muy firi mooy tooñ, gi ko tollanti mooy fayu. Ñun ñu àndoon ak moom ci loolu nag di xeex di xeex di xeex di xeex di xeex ba yegg si. Du ñu nangu nañu defoon Mamadou Dia, nañu defoon Cheikh Anta Diop, nañu defoon Omar Blondin Diop, ñu def ko Seydina Ousmane Sonko. Parce que wolof day wax ni bañu démb suñu nangoo tey seeni pexe jibut. Am na sama frère bu daane léegi, xaw ma sama jigéen, mu wax ni suñu demee ba waa APR di tagg Jomaay, Jomaay war naa xoolaat toogaayam. Te dama wax ni sacrifice yi président Ousmane Sonko def moom njabootam ba yegg si ci élection ñu gàllankoor ko, mu joxoon Jomaay ñu fal ko. Bu ko président Jomaay defoon, Seydina Ousmane Sonko du toog ba naan bàyyi leen ma ba gouverner. Seydina Ousmane Sonko du toog ba naan nañu leeral samay dossier. Président Diomaye, maa ngi lay wax ni nga sàmm Seydina Ousmane Sonko ndax mooy sa sàmm. Aaral Seydina Ousmane Sonko ndax mooy sa kaaraange. Dafa am nag lu wolof yi faral di wax. Man bi ma ko càmbaree dama ne baat boobu lu ñu war a jubbanti la ndax bari nay njuumte. Mooy as gor du jàpp di bàyyi. Déedéet, wax ju yàqu la. Soo jàppee ku la jàpput wala nga yëg ku la faalewul, boo amee fulla wala nga am ngor wala nga am dignité da nga naan ko yarax. Ndax nag lëngoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Ñun ñi sa njaboot nag àndoon ak yéen di xeex di xeex ba yegg si fii. Du ñu nangu ngeen ñu demal dem leen toog fee seetaan. Ñun du ñu téléspectateur, ay acteur lañu te dañuy jouer. Fi may tëjee, fi may daanele sama kàddu mooy lu jiitu tey jii, lu njëkk tey jii, bëggatuñoo dégg kenn du ñu wooye ay booy. Man mii di wax ak yéen 88 laa te Njaay Tuubaa mii moom mag, kon gone amu fi, kon gone amu fi. Bi ci des ñuy demandé làmmiñu daaru ak booy Dakar saraxuwuñ na leer, ñaanuñu, tinuwuñu, ndax yooyu yépp ko tooñ lañ koy defal te ñoom tooñuñu. Te jàpp naa ni fii ñu tollu tey, fii ñu tollu tey, Benn sénégalais kuy wax ni sénégalais nga, boo mën a taxaw di défendre Macky Sall wala du bokk ci njabootam rek, doo sénégalais. Li may faral di wax nag, dafa am ay patriote, am ay patriote. Xam ngeen lu tax ma wax loolu? Dafa am ñoo xam ne bi Ousmane Sonko wootee, ñu am li ñuy wax lecture, dañoo xool géopolitique ba xam ne jamono jii ñu toll, képp ku bëgg a tekki ci politique, même boo ànd ak Ousmane Sonko bu ko wane, ñu xam ne benn naara fi nekk moo yor xorom si muy Ousmane Sonko, ñu daw raase wu ci ginnaawam, les patriotes. Ñooñu bañ leen falee la ñu gëj a gis ñu génn défendre Seydina Ousmane Sonko, ci seen bopp képp la ñu nekk. Loolu il faut ñu leeral ko, parce que am na ñoo xam ne bi ñu nekk opposition benn rang moo fi amoon, li rang gi di gudd gudd ci kenn képp la jëwoon muy Seydina Ousmane Sonko. Parce que nag bu leen fàtte ni appel à candidature ñaari yoon la am. Bu njëkk bi mooy bi fi saay-saay si nekkee di yàq réew mi tam doon laaj bakkan, booba ñun sunuy CV moo nekkoon sunuy bakkan ñu teg ci taabal ji. Appel à candidature bu mujj bi mooy bi ñu demee nag ba egg ci pouvoir bi ñuy séddale poste yi ak cër yi, ci la ñu bari door a yëkkati seeni loxo ni présent. Bu ñu gërëm nag, bu ñu gërëm ki xamutaal bi fàtte woon ñi taxani te ñi taxawoon woon ñu ngi nii, bu matt amutoon kenn du jafal. Làmmuñu daaru ak booy Dakar nañu leen bàyyi nu mu gën a gaaw fii, dañoo bëgg balaa conférence de presse bee jeex ñu fekk ñu fii, loolu la ñuy demandé. Jaajëf.